بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمد بن عبد الله عبده ورسوله. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp ci seen jotaay yi ñuy amal seen diin, seen YouTube Diine 4 TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ñaanal Yàlla, te di sàkku ci yéen ñaan Yàlla suñu Borom, di ko ñaan itam mu nangul suñu jaamu Yàlla, mu jéggal ñu suñu rëcc rëcc. Kon bu ko defee, ñu ñëwaat tey seen juróom-ñaareel bi jotaay ci waxtaan wala bokk fàttaliku yi ñuy amal suñu diggante ak yéen ci jamono yi ci weeru koor yi. Kon bu ko defee, niñ ko waxee woon rek ci jotaay bi la passé, te mooy incha Allahu dañuy indi benn pàcc ci jëmale ko ci soññante ci xam-xam ak sàkku gi, maanaam waru xam-xam ci doomu adama. Kon loolu lañu indi incha Allahu taala, ndax suñ Borom subhanahu wa taala lim fi wàcce doomu aadama mooy génn jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla googu la koy defar nag mooy xam-xam. Kon nag faw rek xam-xam bi boobaa du mën a ñàkk, ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon nag ibaada xam-xam moo koy lal. Képp koo xam ne amul jaamu, buy jaamu Yàlla, li mu koy jaamoo xamu ko, amaana suñ Borom subhanahu wa taala nag mu am na mu taxawee ci loolu. Waaye daal la ci ëpp mooy borom xam-xam yi saxal nañ ne jaamu Yàlla, boo bañee gàcce, bala ngaa jëf daal na nga ci xam, na nga ci am ak xam bala koy def. Nangu gi moom suñ Borom moo ko moom, mooy xool lu ko neex nangu ko. Waaye nag li war moom lañ sañ a wax, te mooy faw rek xam-xam jiitu ko, ndax mooy yéwénal, mooy tax la ngay def nga mën koo nga am ci yaqin ne nii ni ma koy defee nii la. Waaye nangu ga ak ñàkk a nangu ga moom suñu Borom subhanahu wa taala lay aju. Kon bu ko defee mbokk yi, xam-xam mu ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Fàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor ak bu jigéen. Kon nag xam-xam du mën a ñàkk. Kon xam-xam ban laa jubla wax, te mooy xam-xam boo xam ne mooy tax sa jaamu Yàlla yéwén, te loolu la ñuy woowe fardu kifaaya, xam-xam boo xam ne day aju sa jëm. Am na leneen lu ñuy wax itam fardu kifaaya ak fardul ayni. Fardul ayni nag laa jubla wax, kon mooy xam-xam bi nga xam ne dafa aju ci jëm. Fardu kifaaya nag te mooy topp téere yi di jàng ba géeju ci xam-xam yépp. Moom ñëpp buñ ko maasee bàyyi dañuy am bàkkaar, ñëpp am bàkkaar. Waaye ñenn bu taxawee ca loola, taxaw ba nekk ci ñoo xam ne borom xam-xam lañ matee fépp, buñ leen laajee ñu tontu ca leen di laaj, boobaa moom wàcc na ñeneen ñi nga xam ne xamuñu ko. Waaye nag xam-xam biñ jubloo wax tey ji nag bu ñuy waxtaan mooy xam-xam bu xam ne du munta ñàkk, te mooy nga xam li war ci sa yow, muy fardul ayn. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Kon borom téere ba ba muy wax itam dane li njëkk a war ci ab jullit moom faw rek muy borom ki nga xam ne moom mukallaf la te ñu topp ko, mooy mu wëral xam-xamam lan ci xam-xamu fexe ba xam nu ñuy wéetale suñ Borom subhanahu wa taala, te loolu mënut a ñàkk ci ab jullit. Kon loolu fardul ayni la. Awwalu ma yajibu ala al mukallaf tasxiixu imaanihi, wéral ak ngëmam. Ni muy wérale ngëmam nag mooy jéem a jàng li ñuy woowe tawxiid bu sell bu nga xam ne moom la ahlu sunna tënk, te mooy bàyyi ko ci almaturidiya ak al asair yooyu noonu, al ashair. Loolu nga liñ ci tënk nga doy loolu nga xam ne dafa digg doomu, ndax wa kadalika jaalnaakum ummatan wasata, digg doomu moo am solo. Bi ci des nag mooy boolele sa diggante ak sa boroom, waaye nga xool sa boroom itam, ndax ni ñu koy jàngale, ni ñu koy wéetale, am na juróom ñaar sifaatu suñ sifaatullahi taala. Dañuy wax ne am na 70 melo yoo xam ne ñu ngi koy meleel suñu boroom, muy sifaay yu mat sëkk yoo xam ne dañu koy meleel suñu boroom. Am yeneen yoo xam ne itam 20 melo yoo xam ne naaqis la, muy contre seeni contraire itam ñu koy safaani la suñu borom, nga xam ne du jot suñu borom mukk. Am nag lenn ci loo xam ne dagan na ci suñu borom, mën na koo def itam, mën na koo ñàkk bañ a def. Loolu foofa jaaree di nga gën a xam naka la ñuy jaar ba wéetal suñu borom subhanahu wa taala. Te loolu rek mooy sun mooy ja xam ne rek moom rek moom ne mooy sàkk lépp, moo nekk ci kaw lépp te dara nekkul ci kawam, te moo ilif lépp te dara yilif ko, te moo sàkk lépp te dara sàkk ko. Nangu googu nga koy nangul bokk na ci wéetal suñu borom subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu itam, bu wéetal gi jàllee, faw nga gëm itam li nga xam ne moom la suñu borom def.
Mooy yim digle aalimul xaybi, ndax faw ñu xam gëm Yàlla dafay yenn si dafay aju ci kumpa, xam bis penc la fa xew ak la lañ fay santaane si lu baax, maanaam lañ fa diggee ci lu neex ak liñ ci xëppee ci ay naqar, lu mel ni sawara, lu mel ni liñ fa diggee ci lu neex, lu mel ni àjjana. Waaye gëm itam malaayika mi, gëm itam téere mi moom suñu borom subhanahu wa taala, gëm itam ne bis penc bu baa dina ñëw luy am la, gëm itam ne lépp loo xam ne suñu borom am na rek suñu borom subhanahu wa taala moo ko dogal. Kon yooyu boo ko defee muy juróom-benn yoo xam ne moom lañu war a gëm ci islaam, yooyu boo ko defee boole ko ak yee suñu borom subhanahu wa taala, mën nga am tawxiid bu sell goo xam ne moom la borom téere, borom xam-xam yi jàngale, waaye itam moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale itam. Kon boobaa noonu lañ koy jaarale. Bi ci des itam mooy lu am solo, mooy mënta ñàkk, mooy nga xam ni ngay jëfandikoo sa diine, ndax bu nee islaam ala xamsin, juróomi, maanaam islaam dafa taxawee ci juróomi keno. Juróomi keno yooyu nag bokk na ci julli, ginnaaw ba nga wéetale suñu borom, julli, joxe azaka, aj Màkka, woor weeru koor. Kon yooyu nag munta ñàkk, faw nga am ci ak xam. Bu dee julli da ci xam-xam mooy lu ci nekk rek nga xam ci foo ci toll, nga xam lan moo ci war. Bu dee julli nga xam farataay ak sunna yi, lañ ci bëgg ak lañ ci bañ ak nañuy jullee doy na. Bu dee azaka itam nga xam lan moo ci ay ponkam ak lan lañ ci bañ. Bu dee itam aj Màkka noonu, bu dee woor wi nga xam lan lañ ci digle ak lañ ci tere. Kooku mooy xam-xam boo xam ne képp koo am, am nga xam-xam. Ba ci des nag mooy topp téere du guddal, moom fardu ki, maanaam fardu kifaaya la rek. Ñenn ñi buñ ko taxawee mu wàcc ñi si ñenn ñi. Kon nag lii may wax nii nag mënut a ñàkk ci benn jullit. Moo tax borom téere bi ne summa maarifatu ma yuslihu bihi fardul ayni jamian fantabi. Maanaam ginnaaw loolu bu xamee wéetal suñu borom, day mënut a ñàkk nag mu xam li nga xam ne moom may defaree farata jëmmam, te mooy li nga xam ne boo ci taxawut kenn mënu la ci taxaw. Par exemple julli, képp koo xam ne taxawut julli, keneen mënut a taxaw di la julli, lu mel noonu. Azaka noonu, ak yeneen yi nga xam ne jaamu Yàlla yi nga xam ne fardu ayni la. Kon yooyu nañ ciy góorgóorlu bu baax, dem koo xam, jéem koo itam gëstu bu baax ba mu mën a leer suñu bopp, ndax moom lañu suñu borom subhanahu wa taala sant ñu xam la ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la digle. Kon bu ko defee yooyu itam du mën a ñàkk. Xam-xam nag mbokk yi lu xam lu am solo la. Ginnaaw loolu yëpp nga xam ne bi nga xamee ne xam lii moom moo ci war ci samay xam-xam bi ma war a sàkku, dafa am foo xam ne itam war nañ faa tànk.